Bu yàpp yëpp meloon ni res, paaka du ci am yoon. Sëriñ si bari nañ, waaye ak wuute am na ci.
Saltige bu ñàng, barke Rasulaay. Sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba, ku nekk bitim réew bëgg kayit, ak ku nekk bitim réew am kayit liggéey bu baax tëgg ko, ak ko xam mi ngi Sénégal gii bëgg dem bitim réew liggéey, xeetu tukkee kayit yooyu loo ci mën, ak ñi dem Nicaragua, ñi dem Nicaragua di dee ci yoon bi.
Ak tey am na ci ñoo xam ne fii lañ ma xamee. Te loolu ak léegi matagut 40 jours, fii lañ ma xamee fii.
Fii lañ la xamee, dem nañ seen.
Tukki nañ moom.
Tukki, barke Rasulaay.
Di woote téléphone, di waxtaan ak man, seeni waajur di waxtaan ak man. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Bu fekkee moom wàllum tukki rek la, am naa lu ma lay defal loo xam ne doo am 40 fan te tukki woo ci réew ma nga bëgg a tukki.
Da nga ne da nga yor noobu 24 heures noob.
Yàlla xam na ni koo ko def ca fa nga ko defee, fa nga ko defee, waxuma ay 24 heures sax de, fa nga ko defee bala nga fa jóge mu woote.
Ah.
Bolake woon nit.
Waaw.
Ne ko woon ba adduna yi tukki dootuñu waxati, bàyyi naa la adduna ak alaxira. Ma defal ko ko barki alxuraan, avant mu fay jóge mu sotti. Kii naan sàngara.
Waaw.
Ngir mu bàyyi ko tey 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 te dootu ko jëfandikoo ti.
Waaw.
Loolu moom ku mu neex tey tey, bu la neexee bul fay. Bu dem toxum cigarette noonu. Muy mag muy gone.
Waaw.
Kuy def lu ko neexul rek. Même kii mooy yàlla.
Waaw.
Di jëfandikoo ak soxna su ko lewut. Mu bëgg a bàyyi njaalo, bu dikkee ci ma, ma defal ko loo xam ne dootu njaalo. Amaa nag bu fekkee da nga am doom ju jigéen mu të dem topp góor goo xam ne waru koo topp. Nga xool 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 munoo ci dara. Nga ñëw ci man wax ma tama xool ni dëgg la, bu soobee yàlla dana ko bàyyi.
Maanaam wàllum yokk awra da nga koy def, te tamit wàllum kuy gaaw a daanu, kuy gaaw a yegg ci wàllum sëy, ak ku bégul, ak ku nekk mag yépp, wàllum sëy daal wóolu nga ci sa bopp, nga ne ku ci am problème day de.
Tanu yàlla bu dikkee ma dindi ko ci une semaine nag. Mu toll, maanaam mbiram toll nu ko neex.
Léegi da nga ne da nga yor seet jooni jooni, seet boo xam ne que fii nit ki toog wala bu dee téléphone nga wax li xew.
Ma soobee ma ni jàkk nit waxu li ne ci moom, barke alxuraan.
Kon mën a déggee yow sa njaboot bu amoon koo génn nii, nga jékki-jékki woo ko téléphone, doo fi nekk naa ko foo nekk de, da ngay xam fi mu nekk.
Loolu ñoom xam nañ ko ci sama bopp sax. Maanaam damay woo nit téléphone waxtaan ak moom ne ko nangam ji ko doon def wala di ko doon def nangam, mu ne ma ku la ko wax ak ku la topp ak ku la booleeg man.
Ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Léegi événement gi ci dëkk bi nag, jigéen ñi nga xam ne que borom kër da leen të.
Loolu moom yaay xool bu mu soob la. Yaay xool 6 weer, yaay xool 3 weer, xoolal bis bu la neex rek nga ne bis bii laa bëgg a sëyi. Bu wallaay wax naa ko fi ba tey.
Ah, kon nit ki bu ko neexee mu ne 31 décembre la bëgg a doon mariage am, dem luye kenn faat yëpp.
31 décembre boobu doo gën amoo jëkkër. Mooy date bi. Loolu am naa ko.
Nag ku bëgg bayra bu saf sàpp nag, buy ñëw ñu naan mi ngi ñëw, buy agsi ñu ne may leen ko mu toog xam.
Ñaanal naa fi ay président ñu dem ba nekk président de la république. Waaye sëñ Cheikh dama ca yor jaaro bu yéeme.
Jaaro bu yéeme.
Damaa yor ñaari liggéey yoo xam ne benn bi ndomba la, benn bi jaaro la. Ndomba gi kumre la, bayre la, muslaay la, kaaraange la, ubbeeku la, waaye tul la.
Tul la.
Meles la itam.
Meles la.
Maanaam waaw, boo ko defoon ci dara wala nga takk ko tey nga ñëw yow sëñ Cheikh di wax ak man. Wallaay lancim benn da ngay kaf ba dem sa yoon, la la taxoon a jug doo ko wax, wala nga ñëw doo ma fekk.
Loolu muy wax ci ëllëgu kii di Cheikh Bara Ndiaye ak Ousmane Sonko, loo ci gis?
Ëllëgu réew mi nekk sëñ Ousmane Sonko, dañ koy ñaanal budul bii di beneen rek, ndax am na lu ma fi waxoon.
Budul bii di beneen.
Waaw, neewoon naa la li ñu jàpp ci réew mi ak neewoon naa la li ñu jàpp ci réew mi ak li am wuute na de. Ña doon coow ñi ñëpp di leen dégg duñ doon dara.
Kon mën a déggee cinquième président moom yóbboo ci Ousmane Sonko.
Li ma la bëgg a wax kay mooy cinquième président mooy yuuxu dana jëf fuñ ko foogewul, dana doon ku ñu xamul.
Ku ñu xamul.
Waaw.
Mais dina gudd fan te wér wala?
Insha allahu taala, te dana am barke, dina am ndam, dina am wërsëg. Nee naa la budul bii di beneen.
Élection dina am.
Insha allahu taala. Insha allah képp ku ma liggéeyal gisoo.
Waaw.
Ndax léeg-léeg mu dal ma, man du ma yàlla.
Waaw.
Damay ñaan yàlla. Léeg-léeg mu baax, léeg-léeg mu bon, imma shakiran wa imma kafura. Waaye nag hôpital boo dem da nga ca fekk morgue boo xam ne la ko tax a jug mooy su nit faatoo ci hôpital bi ñu denc ca morgue ba. Soo ma woowaatee téléphone ne ma sëñ bi, ah, dañoo waxante woon nangam, baat ak tontu lay doon.
Waaw.
Bi nga ma ko waxee laa lay yónnee xaalis.
Waaw.
Xaw ma ndax dégg nga maam dédd.
Waaw.
Wallahi wa rabbul kaabati.